Voilà.
Incha Allah.
Lépp jàmm.
Beuz a ngoog.
Aja.
Maa lay nuyu léegi, mais moom gisoo.
Gisuma la.
Aja pour la ci loolu.
Waaw, maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Serigne Touba boor, alhamdulilah.
Beuz, da ngay ñibbi.
Waaw, maa ngi fii rek, maa ngi si dëkk bi.
Ci sa.
Ah.
Waaw, maa ngi sama entraînement ak sama staff, waaw.
Ñu gis ne ba nga jógee ci Amaneex ba tey doomu jël benn sortie kese la def. Ñu gis ne après nga amaat benn combat boo xamante ni macha Allah. Bébé Diène, lan mooy secret?
Waaw, sant Yàlla rek, xam na ni Yàlla mooy dogal quoi. Ñun lépp lu ñu am dañ koy sant Yàlla suñu borom. Waaw.
Lépp lu am da nga koy sant Yàlla.
Waaw, suñu borom, ñu xam ne ni Yàlla moo ko dogal, di ñaan Yàlla, Yàlla naa si génn ak jàmm. Di encourage sama boy bi, boy dogal. Beneen yoon incha Allah Yàlla may ko ndam.
Mais sa combat ak Zarko, ba nga jékki-jékkee ne Bébé Diène Zarko, am nga ci mbetteel wala jàppoon nga ne dina am combat bi?
Waaw, sant Yàlla rek, ñoom ak sama staff lañ rek, man le 4 août laay xaar rek, Yàlla baax na. Yàlla may ma si ndam bu baax, di si nuyu waa Medina bu baax a baax, na ñëpp ñu jàppale ma, waaw.
Mais bañ la woowee ne la yaag Zarko, ban réaction nga am?
Waaw, man sama staff rek dañ may wax demal mission, ma dem mission. Kon aw ma si dogal, aw ma si dara. Waaw, incha Allah Yàlla naa ko réussir na.
Ndeysaan. Zarko, ñu gis ni macha Allah mi nee na waa Medina moom wax dëgg Yàlla moom xam na fi muy jaar, ndax gis nañ ki xam te mooy Ada Fass, sama Diène Kaïré, bay guy gi, après tey mu teeree si yow, te combat bi moom moo ko bëggal boppam, loolu la ci wax.
Waaw, sport la rek, Yàlla moo ñu boole, ñu war a bëre rek, incha Allah dinaa ko daal. Soobee Yàlla, Yàlla baax na, nañ bàyyi ba lépp sotti rek, incha Allah rabbi. Waaw.
Mais parce que sa combat ak Amaneex da nga defoon benn erreur, nga ne keneen ku may mën a amaat dinaa rectifier li nga xam te ne mooy erreur boobu. Mais Zarko ñu gis macha Allah, su ma juumul am na fi 6 combats, 6 victoire ci booy yi.
Waaw, noonu la demee, Yàlla moo ko dogal lool rek. Moom champion la, di ko ñaanal jàmm ak salaam rek, borom baax la, suñu grand la. Waaw, dañoo war a bëre rek incha Allah. Waaw, dañoo war a bëre rek.
Te jàpp nga ni combat bi dina neex?
Waaw, dina neex, dina yëngu incha Allah.
Dina neex.
Dina yëngu incha Allah.
Bébé Diène bi ñu daan gis ak bi war a jàkkaarloo Zarko, ban lañ war a
Waaw, di ñaanal Yàlla tamit, xam nga promoteur bi Yàlla defal ko jàmm, xam nga ndax suñu alalam ak ñaxam la ñu jox. Waaw, Yàlla defal ko jàmm ba bis ba rek, Yàlla may ñu ndam incha Allah rabbi.
Mais ñu naan Bébé Diène dañ koy wutal yoon, loolu loo ci wax?
Ah, ban yoon? Man ma rampe, man ma bëre. Waaw, mbër indi mbër mbër lu nii yëpp, yow gars yi dañ leen tëbal de, man dama bëre. Kii xam na ma, Père Iba Kane, yow xam nga ma bu baax. Man kenn wutalu ma yoon, lépp lu ma am dama ko reyante sama life, kenn jàppale wu ma.
Mais loolu dégg nga ko quand même.
Noonu la fa demee nag.
Ndax ñaan dafa
Ñaata combat la am? Ñaata combat la am? Ak ñaata man ma dem champion di ak lii nu mu tudd, équipe nationale, drapeau chef de l'État, ah, drapeau chef de l'État. Voilà, xam naa gars yi dañoo liw rek, mais Yàlla baax na.
Mais parce que
ba le 4 août rek incha Allah.
Mais kàddu yooyu da lay metti boo koy dégg.
Non, du ma metti. Non, Daf may gën a yokk jom rek.
Lu tax du la metti? Dëgg la.
Waaw, ñooñu tamit dama leen di ñaanal jàmm, amaana lu ñu gis la si man rek. Waaw, noonu la fa demee rek.
Mais est-ce que xam nga yow da nga amee bor waa Medina?
Waaw, waa Medina moom man aw ma seen fay, wallahi azim, man su ma waxee am naa seen fay, wax li waxuma dëgg. Man aw ma lu dul waa Medina. Fu ma tourné ñu may jàppale.
Dëgg la.
Xam nga déplacé ay mag ay xale yombul.
Mais xam nga
Xam nga ñoo ma yaree noonu tamit quoi, ma delloo leen ko.
Dëgg la.
Aw ma lu dul waa Medina, mënu ma leen fay si àdduna.
Dëgg la.
Waaw.
Mais yow nga jël mbër bi nga xam ne moo gën a ës jamono yii, yow xam nga ne Zarko ku ës la, Zarko mbaam la, Zarko du dellu ginnaaw, Zarko biir géew du la may dara. Est-ce que xam nga ki nga jël mooy kan?
Waaw, Yàlla baax na. Instant yi si moom rek la ñu mën a gis.
Dëgg la.
Lu mu def rek la ñu mën a gis.
Waaw.
Waaw, xam nga Sénégal dañu nekk dëkk boo xamante ni ñoom lu bees rek la ñu xam.
Waaw.
Xamuñu sport. Waaw, mais Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na.
Sénégal moom lu bees rek la ñu xam, xamuñu sport.
Dëgg la.
Mais ñun ñii di dund sport xam nañ. Moom bu tëddee ba guddi ba nelaw dina xam ne ni am na combat.
Am na combat.
Waaw.
Mais lan moo tax mu choisir la? Loolu defu lay fekk nga toog jàpp ñeme gi mu la ñeme ba choisir la.
Waaw, Yàlla baax na. Lu ma ñemee noonu, Yàlla na am lu ko bett si man incha Allah.
Mais dañoo gis Zarko ñi mu bëreel ñëpp dañoo nelaw ci kawam. Mais lan lañ mën a xaar ci combat Niang bu Ndaw, sa mag Diène Kaïré, ki nga xam te ne moom mooy Ada Fass, ñoom ñëpp dañ koo may li nga xam te ne Zarko ku ko ñemewul doo ko daal.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na ba le
Mais Bébé Diène jël Zarko rek ne Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw.
Zarko Yàlla baax na daal.
Te motuma appétit nag.
Mais kii kii mën na
Même nee na xam na sa sarax. Nee na xam na sa sarax.
Waaw, na ko saraxe.
Ah.
Waaw, na ko saraxe.
Moom lan mooy saraxam?
Waaw, na ko saraxe rek. Sama sarax na ko saraxe rek ba bis ba rek.
Mais le fait que moom mu ne da lay dóor ba pare da lay duma duma yi métti soog laa daal.
Waaw, Farba Dia, nit ku nekk loolu ngay wax, bu gëmul loolu ñu xoolaat ko.
Mais nee na moom lu mu wax da koy def.
Waaw, lu mu wax da koy def.
Ah.
Waaw, Yàlla baax na ba bis ba.
Mais xam nga ne Zarko dugg na Medina daan Diène Kaïré, daan Ada Fass, Daan Mbaye Gouy Gui.
daan bay guy gi.
Loolu yow drapeau bi si loxo sa loxo la nekk actuellement.
Yaa war a sauver Medina de.
Yaa war a
Non, man bëreewu ma drapeau de. Bëreewu ma drapeau, xëccoo ma dara.
Yow looy bëre?
Man.
Samay làmb laa topp, samay sport laa topp. Yàlla may ma ndam, ma yóbbul ko waa Medina. Loolu laa am, Medina rek laa am.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais Gris Bordeaux barki dem dafa wax benn wax bu am solo, ne bu sañoon yéen ñëpp da ngeen di nekk benn, kon ñoom nañ ko nekkee. Loolu ba loolu boo ko déggee, lan la def?
Waaw, moom xalaatam la wax rek. Waaw, joxal ma tubaab bi.
Waaw, mais kay wax ñu tuuti sa relation kii.
Aja tubaab, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu siyaar bu baax, Fatma Dia.
Maa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Tubaab, daa mel ni saa waay question boobu, daa mel ni question boobu da koo kii de, da koo zappé de.
Da koo zappé, waaw.
Ah, mais lan moo tax loolu mu zappé loolu?
Waaw, non, xam naa moo ko xam rek. Waaw, mais xëy na dañ ko si waxtaanoo gul ak moom rek, ak coow li jote am moo tax. Waaw.
Mais tey nan lañ mën a fexe ba ngeen nekk benn, ndax gis nañ ni yéen.
Non, dañuy nekk benn sax. Dañuy nekk benn, ñu ngi si tànk yooyu. Ñu ngi si tànk yi. Xëy na xam naa fan yii rek yàggatul, incha Allah.
Ah, mais combat bi ngeen jël, xam ngeen importance bi mu am si.
Waaw, bu baax, xam nañ fu ñu mën a yóbbu, xam nañ lu ñu mën a yàqal. Waaw, ak si luñ jóge tamit quoi. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Ah, mais le fait que ñu naan Bébé Diène dafa yor ñoo xamante ni macha Allah dañuy génne ay moyens di ko déplorer pour mun a am ay combat yu mag.
Non, dañuy wax lu leen neex rek. Non, dañuy wax lu leen neex. Xam nga fii promoteur yi dofuñu gi nga nit ñi soxor bi lañ war a bàyyi. Yaa ngi dégg, promoteur bi ni ko Jamaïcain waxee, promoteur bi day liggéey pour yóbbu këram. Comprendre nga, mbër buy mobiliser lay tëgg. Bébé Diène jamono yu muy bëre fii di am problème supporter, gisoo benn promoteur di ko xëccoo. Gis nañ ne jamono ji mbooloo topp na ko, promoteur bu koy xëccoowee day dem bëre. Mais buñ soxor si loolu, nañ bàyyi loolu. Man bala may dee ñu ne dañ ko tëbal. Mais ñaamu ndaw bi ñu ko fi tëbalee ñun ak Zarko, moo ak Zarko waxuñu, kenn waxu si dara. Fi mbëri ñu tëbal ak a bëri yow Bébé Diène bi ñu koy xam, booy yëpp kenn xamu leen. Xëy na dañuy fàtte lool rek.
Ah, loolu kenn nit mënu kaa fàtte.
Waaw, xëy na dañuy fàtte lool, mais bi ñuy coow Bébé Diène fii, Bécaye Mbaye naan mbër bu mag laay gis ku mën a nekk roi des arènes, loolu barki démb la yàggut. Ñu fàtte loolu quoi, bu defet ñëw rek ñu bëgg a jël lépp ñaawal ko, loolu baaxul quoi.
Mais le fait que nag seen combat ak Amaneex daa am lu doon xaar ci Bébé Diène, échec.
Waaw, loolu dëgg la, mais mbiru Yàlla la rek.
Ñu ne Bébé Diène dafa war a jël ci boy yi, jël ki nga xam te ne moom mooy Zarko.
Waaw, mais Zarko paa la. Zarko kay combat booy wër lu saf ba jël Zarko, am nga combat bu saf.
Ah.
Bu baax. Billaahi.
Borom sawu mbaam.
Moom na xaar lépp. Gaynde, éléphant, lépp lañ koy andil.
Yéen ñi.
Barki Seydina Mohamed, Zarko moom lu mu si bañul bañuñu ko.
Yéen mën ngeen a yëngal Zarko.
Mais nag Zarko dugg na Medina, rajo ko de.
Waaw, mais
daan mbay guy gi.
tas na Medina.
Daan Diène Kayre.
Waaw.
Ah, ak kan, Ada Fass.
Ah. Tas na Medina.
Loolu bari na de.
Waaw, loolu dara, mais incha Allah ñun ñooy relever défi bi.
Ah, mais comment?
Dañuy andi doole, incha Allah rabbi. Bébé Diène da koy bëreeg moom, da koy jàpp daan si kàttanu Yàlla.
Mais attan ngeen yéen cëfër cëfër Zarko?
Non, mais Bébé Diène xanaa tey la nit ñi di xalaat moog Zarko ni. Non, lamb defet baaxul quoi. Barki Seydina Mohamed, defet baaxul.
Kon Bébé Diène mën naa réussir li gars yi
Bébé Diène ak lu lamb yëpp bi mu daanee Baye Mandione, bi may déglu Père Pala Lutte TV, nee na fi mu war a dugg mooy fi ñoom Franc jëm ak Reug Reug. Léegi ama neex daan na ko rek, ñu bëgg ko génneewaat foofu. Defet moo baaxul.
Mais ba ngeen di daan Baye Mandione, yéen ñëpp moom lañ joxoon favori, Bébé Diène.
Waaw, mais Bébé Diène moom mi ngi soog a am combat, joxuñu ko favori moog Zarko. Waaw, te incha Allah bi moo gën sax, bi mooy gën a baax.
Mais ñu gis ne Bébé Diène, Zarko ñi mu daan ñoo gën a, est-ce que gënuñoo ës?
Kan moo gën a ës Bébé Diène?
Zarko ñi mu daan gënuñoo ës.
Waaw, limal ma rek.
Ah.
Limal.
Malim.
Waaw.
Non, jarul may lim.
Non, da ngay lim.
Ñi mu bëreel, ñi mu bëreel.
Ñaawu ndaw.
Ah.
Bu gënee ës Bébé Diène, mu tekki ngeen ba mbaay bëre dem toogi Europe moodu moodu.
Ah.
Waaw, ñaawu ndaw Ñaawu ndaw benn kele la am.
gën ko ës. Ah.
Waaw, Diène Kayre patron am la, mais gënu ko ës.
Ah, Diène Ada Fass gën ko ës.
Ada Fass noonu waaw. Li si kii nekkul si ñooñu.
Lu nekk si ñoom nekk si ñoom.
Barki alxuraan nekkul si ñooñu. Ñooñu ay champion lañ de. Zarko daf leen war a daan, daan leen, mbiru Yàlla la rek. Mais kii incha Allah yàlla na ko Yàlla may ndam, loolu lañ koy ñaan.
Kon jàpp nga ne xam-xam bu daan Zarko, Bébé Diène am na ko.
Oui, yow, mais loolu jarul fàtte. Bébé Diène li mu def si lutte simple kenn defu ko ba pare, lutte avec frappe dafa wane boppam.
Encaissé sawu mbaam.
Daan ñëpp.
Encaissé sawu mbaam.
Sawu mbaam dañ koy naan.
Ay xëtër xëtëram.
Noos lañ koy def.
ak ay soowu Bébé Diène.
Loolu dara.
Nee na moom Dakar ca Dakar.